Yëglekaay yi dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey ji lañu xam dëgg kat mooy wutu Moustapha Niasse ci boppu Assemblée nationale. Waaye tamit tey ji la ñuy samp 165 député yi nga xam ne fan lañ leen 31 ci weeru sulet atub 2022. Bés bi la journée. En tout cas, Assemblée nationale bu tey bii nag ay tegal dexel dëgg lañ ci nemmeeku, ndax bëri bu keeg mbaam dëgg moom diggante l'opposition bu Sénégal ak nguurub Sénégal. Waaye yëglekaay bi ne attention, ndax gaa yaa ngay manœuvrer loolu ak loolu, même bu dee vote sax secret la. Waaye li am ba des, nga yëg nga ñàkk yëg, yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay fépp la fat, ndax dara tout sennul ginnaaw ndaje bi nga xam ne député Benno Bokk Yaakaar yi amal nañ ko ci week-end wi ja Saly. Ndax ba fi mu ne ni kenn mënu la wax kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, ci jamono joo xam ne Mamadou Lamine Thiam moo nekk candidat Wàllu Sénégal. Yewwi moom waxtu wi ci tas la gën a jege, ndaxte Barthélémy Dias nee na candidat la, Ahmed Aïdara nee na candidat la. Ñoom ñaari gaay ñoo samp xëccoo wu saf sàpp seen diggante, ndax kenn bëggu la may sa morom mu jàll. Ku nekk ci ñoom ñaar bëgg nga jiite Assemblée nationale. Ginnaaw mbiicoo mbaaloo gi yëpp, yëglekaay groupe E-Media bi ne Ousmane Sonko njiital Pastef nee na ginnaaw coow li jole ci ki jiite Assemblée nationale ci waa Yewwi Askan Wi, njiital Pastef ne amu ci yàq, amu ci defar, maanaam ci ko gàttal njaaxaana lay tëddee, ndax muy Barthélémy Dias di Ahmed Aïdara faru cee kenn. Laas ne tay la tay tay lépp dina leer ci Assemblée nationale, ndax jot na njiitu réew mi Macky Sall xool li góom bi nag. Yëglekaay bi ne benn ci tànnee fa moom Macky Sall ngir xam dëgg kan moo jiite Assemblée nationale, waaye itam ñaar ci moom Macky Sall ngir xam dëgg kan moo jiite gouvernement bu Sénégal. Maanaam ci ay waxtu yu néew danañu xam kan mooy premier ministre bu Sénégal. Yëglekaay bi ne intercoalition Wallu ak Yewwi moom ci tas la gën a jege ginnaaw xëccoo gam seen biir ngir xam dëgg kan moo jiite Assemblée nationale, ndax ñeenti candidat moo sampe, ku ne si ñoom bëgg doon mbër ngir jiite Assemblée nationale. Enquête ne wuré wa kay dem na këng faw jël am, ndax xëccoo bi daal du yomb déedéet. Yëglekaay bi ne bu dee Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak Mamadou Lamine Thiam samp nañ seen ndënd, ba tey ji kenn mën la wax kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ngir jiite Assemblée nationale, ndax Macky Sall njiitu réew mi fépp la fat. Waaye fii ak lu dul yàgg dara dinañu xam dëgg kan mooy doon premier ministre bu Sénégal. Grand Place ne xeex bi kay diggante waa Yewwi ak waa Yewwi la, ñoom i neen la de. Yëglekaay bi ne amul weneen te kay laa lay wax nii, ndax gars yi féewaloo dëgg la ñu nekk waxtu wi ginnaaw candidat yi jalaañoo ci intercoalition Wallu ak Yewwi. Loolu nag mooy nar a yombal mbiri coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax lépp la nar a def furaas. Le Quotidien intercoalition Wallu ak Yewwi kay ñàkk nañu ba noppi, ndax ginnaaw seen féewaloo bi mënuñu jiite mukk Assemblée nationale. L'Observateur ne waxtu wi kay kenn nelawatul, muy l'opposition bi di nguur gi. Sud Quotidien, Macky Sall kay fépp la fàtt, waaye tey ji lépp dina leer. Les Échos ni Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak Mamadou Lamine Thiam samp nañu seen nënd ñoom ñëpp ngir jiite Assemblée nationale. Même bu dee waa Benno Bokk Yaakaar ñoom patt la ñu def, kenn xamul lenn ci seen mbir. Aminata Touré nag la ñoom yaakaar ne buñ sukkandikoo ci Les Échos mooy jiite Assemblée nationale, maanaam mooy doon seen candidat ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu benn groupe parlementaire kese la ñuy samp ci Assemblée nationale, te am nañu yaakaar ne maître Omar Youm moo ko jiite. Direct News ne Amadou Ba kay moo jiite Assemblée nationale, ndax moo doon candidat Benno Bokk Yaakaar. Mariama Sarr nekk premier vice-présidente, maître Omar Youm nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. La Tribune ne ñeenti candidat ñoo samp ci intercoalition Wallu ak Yewwi, te lii nag moo tas tasar yaakaaru askanu Sénégal ci député yu l'opposition bu Sénégal. Bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall ma nga woon ca dëkk bu tedd ba Touba. Ab ngan la amaloon ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, ndax moom Mbacké Balla Aïssa bés bi la journée dalal na ko, ñu waxtaan ñoom ñaar ci ay pogg yu bëri ci réew mi. Ba moom Macky Sall sax waxtaanee na fa daparam ci bopp réewum Sénégal. Laas ne sëriñ bi kay xamal na ni Macky Sall Touba moom ci ay itam dëgg la bokk. Moom Macky Sall sursoane liggéeyu mu sumb ca dëkk bu tedd ba Touba, donte nag élection bu ñëw ñu duma ko fa, moom Macky Sall terewul nag fa mu teg tànkam da ko nar a continuer. Les Échos ni njiitu réew mi Macky Sall nee na kay bëgg-bëggam dëgg nag mooy buy jóge ci bopp réewum Sénégal bàyyi fi réew moo xam ne ci yokkute lay nekk, ndaxte nee na bëgg-bëggam nag mooy bàyyi réew mi fu gën fa mu ko fekkoon, te dara du tax ba liggéey bu mu sumb ci dëkk bu tedd ba Touba ak ci biir réew mi mu daltu ci ginnaaw. Vox Populi ne njiitu réew mi Macky Sall ak Serigne Mountakha Mbacké kay waxtaan nañu waxtaan woo xam ne sori na lool ci réew mi ak i ponk yu bëri yoo xam ne jot na ci waxtaan. Le Réveil ne nga yëg nga ñàkk yëg, 22 ci téeméer boo jël ci réewum Sénégal añatuñu reer ndekki waxi noppi, maanaam ci kaw gàttal añ taaji reer ak ndekki te na leen tëj. Ñu ne déet na waaye lii quotidien njëgu ceeb bi tam ci yokk dëgg la jëm, ndax taxe exportation yi lépp yokk. Ñu yokk suñu jéego dem ci L'As Quotidien fekk fa docteur Abdourahmane Diouf, njiital awale ne état bu Sénégal ci boppam moo démissionné laa lay wax ni ci askanu Sénégal, looloo waral dund gu seer gi ci réew mi. Libération moom ma nga ca nitraate d'ammonium yi nga xam ne ma nga woon ca Ngoundiane, ñu duy ko ba mu fecc ay camion ñu taxaw fa. Yëglekaay bi ne société bii di Xlog daal tàmm na jëf ju ni mel, ndax lu toll ci 3000 tonnes nitrate la ñu ne woon ñukk ci mool 3 bu port autonome bu Ndakaaru. Libération ne 66 camion yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Ngoundiane, ñoom ñëpp amuñu autorisation, maanaam ci ko gàttal dañoo dox ba Ngoundiane gaare fa lal fa basan. Yëglekaay bi ne ci 66 yi, 20 jóge nañu Ngoundiane dëkko Mbay Jonn ba, te ñoom 20 camion yëpp ñu ko waxtu yi ñu bloqué ci frontière Guinée Conakry bi. Ñu bàkku jëm ci lamb je suru lamb. Yëglekaay bi fësal Balla Gaye 2 génne Géejawaay gi ak Modou Lo gu nekk Parcelles Assainies gi, di ñaari star yoo xam ne ñu ngi ci lamb ji te duñu déggoo ba mukk. L'Observateur ne benn jaaykatu kenkaay lañu tuumal viol ci benn xale bu jigéen bu am 13 at ca Mbuur. Libération ne li am ca Mbuur moo am Caaroy lew na, ndaxte benn waay bu naan Njaase Sow mooy yegg ci juróomi xale yu góor yoo xam ne seen at gën gaa sori 13 at la jàpp 14.
Vox Populi ne football moo amoon ca Koungheul, ca fu ñuy wax Saly Escale. Ginnaaw raag ba jolli nag ca match ba la ñu fa faat benn ASP, ndax dëglekaay bi nee na waa ji benn coup lañ ko dóor ci xol mu dee. Mais da ngay seet loolu.